Maaleykum yéen waa Sénégal, réew mi, àdduna, lu ko wër. Waaw, Assane Diouf, yow maître Babacar Seye, xanaa xamoo kirimam bi sax man dute naa si yow, parce que instant boobu nga daw dam yow fis nga si Wàdd. Bàyyil wax ji, nga jéem a am sa place bopp wala nga jéem a posé candidat, moo gën yii ngay def. Soo ko toppee, réew mi dootoo si valable dara. Yow barki démb nga ñëw, Assane, amoo kayit di mot sa carte d'identité, yow amoo ko carte d'identité sax, nga téye dëkk bi di wax nii rek. Yow guddi doo dox, bu la rawaas jàppee da ngay fanaani, te boo doxee guddi, billaahi, bu la taalibi Seex Béthio jàppee da nga xam ne lépp dëgg la. Youssou Ndour da la raw, du sa morom sax, du la tontu. Kooku du yow ak moom, du yow ak moom. Youssou Ndour mën na la jël employé di la fay, barke Seydina Mohamed, mën na la fay. Kon teel nga rek la jéem a xool feneen. Buntu bi nga dugg baaxul, nante nga fekk dañoo sonn si dëkk bi, ñoo la fi ñu jiitu fépp. Ñun ba ñu juddoo ba léegi demuñ fenn, ñu ngi toog fii bëgg réew mi, bëgg réew mi avancé, moo tax demuñ. Waaye yow mu dem, lu nga am foofu anumu doo ko indi investir, nit ñi teg, nit ñi tedd tekki, nga bàyyi wax ji mbele mbele coow la. Ñun gëmuñu ko, si leen juddoo, si leen màggee. Ñaaw làmmiñ, ñaaw làmmiñ, soo bëggee ñaaw làmmiñ da ngay dem garage, nga xam ne ñaaw làmmiñ foofu la ndeyam dee, baayam foofu la juddoo. Teel nga xool feneen, sa saaga yi nga bokk man nga sa doom yi. Yow kanaa yow bàyyi si ñoom exemple, sa doom yi bu ñu génnee, bu ñu la duma, bu ñu leen duma, yaa ko def, yaa ko liggéey. Fii loo liggéey, loo góob, loolu ngay gar. Boo jiyee ñebe, ñebe ngay bay. Teel bu ñu sonal, fatta nga ñu trop. Yow Sénégal ñaata at ñëwu fi? Réew mi ñun sunu réew la, ñun ñu fi nekk, ñu fi nekkul nekkuñ fi, ñun ñoo fi ne. Te dañ la yow soo toogoon États-Unis ba moment bi sax dañ lay rey, parce que sa fee ñu ngi kalaate. Man am naa vidéo, cinq vidéo yoo xam ne envoyé nañ ma ko. Barki alxuraan, nga def si lu ñaaw, bàyyi si xel nag. Foogoon nga ne loolu du am ci àdduna, te man maa ngi ko yar, barki Seydina Muhammad ak yàlla ma tiim, maa ngi ko yar.
Yii mu xalaat.
Te booy xëf ma déclenché ko, lu leer laa lay wax. Yow fils nga si Wàdd, Wàdd ñun gënuñu ko bëgg, ñun ñooy génération Karim. Yow dee nga ba pare, dama taxawee na le nga doon imam bala nga doon chef de quartier moo gëm. Iran Ndaw, Iran Ndaw fonk nañ ko, mënoo ñoo wax lenn loo xam ne dañ ko gëm ci moom, kenn xamulu ko dara. Nitu diine la, ku dëggu la, ku gëm la, taalibe la. Waaw, yow doo taalibe, motoo taalibe. Soo motoon taalibe doo toog si télé di waxoo ju ñaaw, di tudd sëriñ yi, di waxoo ju ñaaw. Loolu ku taalibe du ko def. Ñun taalibe sëñ Modou Kara leen bëgg Seex Ibra ba jeex tàkk, duñ def loolu. Yow soo gëmoon sa bopp mbala nga xam rek, loolu doo ko def. Sa ndey gënu ndey jàmbur yi, am sa ndey moo gën a texe ndey jàmbur yi. Am na ñu la gën a ndey fépp, gën fee torox. Yow nag sa ndey su ndeyam dem dund, moom ndeyam du ko seetaan ngay wax di wax ndey jàmbur yi yenn wax yi. Te ku si nekk am na ndey, lu sa ndey yor loolu leen yenn ndey jàmbur yi ak seen ndey yi moom lañ yor.
Sénégal dañuy yaakaar da nga dof dofoo.
Sénégal dañuy yaakaar nañu dof, dofuloo de. Xamadi moo la jàpp ak reewaande ak xam ay secret jàmbur. Waaye billahi wal kitaabi, man maa ngi ak sa secret. Démb si guddi lañ ma ko envoyé. Man ñu nga dëkkaloon, quartier bu nga nekkoon, boîte bu nga dem fréquenté, resto bu nga dem reere, fu ngay añee, lépp loo fa doon def, man envoyé nañ ma ko. Te yow tukki woo say kayit, valable oo, musuloo valable, tukki woo say kayit. Man Moussa, man xale bu ndaw, su ma demoon foofu, 15 jours ma la jël samay kayit, xam fu may taxawee. Li dafa ñaaw ci gor nga ne ponkal nga, ndaanaan nga, motuloo Pablo de, doo bande bu mag. Waaye bande bu ndaw du yërëm bande bu mag mu ko. Tey ñëpp pare nañ dëkk bi fii. Waaw, bu camp pénal 100 mètres tojoon tey nga xam. Waaw, bu camp pénal 100 mètres tojoon tey nga xam ne doo bande. Fu nga dëkk, Géejawaay bu nga dëkk, benn bande moo fa am, mooy Paalaay. Waaw, Paalaay mooy fay bande. Te yàlla na ko yàlla teggil nattu bi ba mu génn. Yow lépp dina leer. Moom su la jàppee da nga xam am na loo ko jot a def ba ngay daw, yaa ngi ko yoral moo ni fay ko.